Ay bés a des ci Noël, ay foykaayu xale ak yeneenu xeetu jumtukaay nemmeeku nañ ko ci marché yi, rawatina Centenaire.
Dañuy jaay ay boule, am nan ay décoration ak ay sapin, affaire Noël daal.
Man ay cadeau lay jaay, ay guirlande, sapin, yooyu laay jaay.
Jënd ay sapin, arbre de Noël ak ay jouets pour jaay ko ñi nga xam ne dañ koy soxla ci fête bi.
Am na ay clients yi ñëw ngir xool marchandise yi.
Bégal xale yi rek, plaisir, parce que ñoom lii rek lañ am, ñoom daanaka événement bii rek lañ am. Il faut tamit xale yi ñoom tamit ñu yëg ci seen bopp daal.
Lu mënul ñàkk tamit, comme xale yi ñoo la koy imposer. Xale xam nga moom xamul dara, moom lu mu daan gis du ko gisatul rek dala koy laaj. Moo taxoon ma ñëw, ma ne xaaral ma ñëw def geste bu ndaw, au moins ma décorer salon bi.
Dëkk bi ni toll moom métti na loolu, mais njaboot moom il faut que moom nga xool loo xamante ni mën nga ko jëndal dara xëy jox pour daal koy féliciter.
Si Noël bi rek, xam nga, pour agrémenter, décorer kër gi, xaw a bégloo xale yi.
Bëgg a bégal xale yi naru la doon lu yomb ndax seeraayu bagage yi.
Prix yi moom dañ ko yokk ren parce que daaw moo gën a yomb.
Bagage yi gaa nag xaw na yokk tuuti parce que corona bi daanaka dafa xaw a kii lu bari, gars yi andiw ñu bagage yi.
Ñun yokku nu ko, commerçant yi ñoo ko yokk, mais du ñun.
Wàññi bi moom ça dépend si ñi koy indi. Ñi koy indi ñoom buñ ko wàññee rek ñi mën koo wàññi, mais doo mënoo jënd bagage li nga ko jëndee woon daaw, jënd waat ko ren ba pare yow mi ko jënd bëgg koo wàññi.
Naam bagage yi cher nañu, yokk ci client yi bariwuñu.
Clients yi benn benn rek, ndax daanaka démb la ñuy door di lal, démb lañ négocier ba mën a lal.
Feebar moo tax affaire yi xaw a wàññeeku.
Te bagage yi cher na te gisaguñ client daal, ñu ngi daal.
Xaw nañoo tiit tuuti daal, mais nag Yàlla baax na, Yàlla daal moom ay xéwalam mën naa jóge fu nekk.
C'est trop terne, on sent même pas. Bu ñu gisul woon ñii di jaay, on ne sentirait pas la fête au fait.
Marché bi dafa calme, on dirait que ne fête dafa mel ni fête amul daal.
Jaaykat yi jaaxle ci mbas mi tënk seen liggéey, di xamle ni jël nañ seen matukaay yépp.
Niy jaay takk suñ masque, yor nañ suñ ay parfum, def suñ loxo comme ni ko niñ koy dundee ci corona bi daal.
Ñu ngi wax état bi ñu may population bi ñu comme rassemblement yi ñu tere nii ñu may population bi rek. Am na ci yenn milieu yoo xam mën nañ ko exclure, mais am na ci yoo xam ne mën nañ ko bàyyi mu jàll, ndax sinon rek crise dina am bu baax a baax. Te fête bi moom bu ñu ko éliminer moom, loolu catastrophe la moom.
Noël bu daaw uteeg bu ren, jaaykat yi am ay jafe-jafe, di am yaakaar mbas bi jóge fi ndax ñu mën a tàmbaliwaat seen liggéey.